Salaamaaleykum Balla. Balla, bett nga ma trop. Chaque jour damay wax Ballaay sama mbër. Boo ñëwul mu ñëw, boo ñëwul mu ñëw. Da ngeen a war a xam ne làmb ji, gars yi dañuy fay. Man tey lu ma mus a def laa def. Sama live tey 10 000 personnes ñoo doon seetaan. Ah, 14 euros laa fay pour wan gars yi làmb ji. 14 euros, 14 euros, xaalis bu bëri la. Bu dee làmb yi nii lay mujje, ay mi match nul yooyu ñu bàyyi ko. Gars yi dañuy liggéey di jënd seen xaalis. Làmb ji lan war a aj? Bu fekkee dafa umu ba ci kanam, nan aj làmb ji. Balla, lan mooy sa yoon ci gaañu Bombardier? Loolu arbitre yee ko war a xool ndax daa gaañu wala gaañuwul. Doo ko fa fekk nga dóor ko, nga song ko. Balla, nelaw nga, nelaw nga quoi. Doo songu kii nga ñëw fekk si ko. Match nul, match nul, match nul, match nul. Non, tey bett nga ma Balla. Sama mbër nga nag, yow rek laa bëgg, yow kese laa bëgg, yaay sama mbër. Waaw, du ma mën lu dul encouragé la, di la wax ne la fi nga teg sa tànk foofu la. Mais tey moom, non, je suis choqué daal, je suis choqué. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum Balla. Balla, bett nga ma trop. Chaque jour damay wax Ballaay sama mbër. Boo ñëwul mu ñëw, boo ñëwul mu ñëw. Da ngeen a war a xam ne làmb ji, gars yi dañuy fay. Man tey lu ma mus a def laa def. Sama live tey 10 000 personnes ñoo doon seetaan. Ah, 14 euros laa fay pour wan gars yi làmb ji. 14 euros, 14 euros, xaalis bu bëri la. Bu dee làmb yi nii lay mujje, ay mi match nul yooyu ñu bàyyi ko. Gars yi dañuy liggéey di jënd seen xaalis. Làmb ji lan war a aj? Bu fekkee dafa umu ba ci kanam, nan aj làmb ji. Balla, lan mooy sa yoon ci gaañu Bombardier? Loolu arbitre yee ko war a xool ndax daa gaañu wala gaañuwul. Doo ko fa fekk nga dóor ko, nga song ko. Balla, nelaw nga, nelaw nga quoi. Doo songu kii nga ñëw fekk si ko. Match nul, match nul, match nul, match nul. Non, tey bett nga ma Balla. Sama mbër nga nag, yow rek laa bëgg, yow kese laa bëgg, yaay sama mbër. Waaw, du ma mën lu dul encouragé la, di la wax ne la fi nga teg sa tànk foofu la. Mais tey moom, non, je suis choqué daal, je suis choqué.